Waaw, sama gars yi, na ngeen def? Xanaa yëgu leen li xew? Xanaa yëgu leen li xew ci réew mi? Instant bi député yi di voté ay loi pour tas OFNAC, pour lijjanti Bassirou Gueye. Instant boobu Bassirou Gueye nee na ruseet wuti France. Lépp nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Seetaan gi bari na, gaa yaa ngi rucce ko par kenn daw. Sunuy milliard moom dee génn, dundu génn, na nga fexe mu génn. Man fan yii ma gis nga dem ba parc an photo woon ñetti muus la, sam xel jaxasoo, samam xel jaxasoo na lool. Wax dëgg Yàlla, ku la tudd ma mer, ku la laal ma défendre ko, waaye jamono jii sa ñetti muus yi dalut samam xel. Ñetti xaj nga war a na photo woon, ñetti xaj. Xaj moom du wor, te ku mu rëbb dina la jàpp, te bu la jàppee da lay indil boroomam. Waaye muus moom ay na ci yëfi jàmbur te day wor. Muus day wor de. Barke Alxuraan, tegal muus yi suuf nga dem jële ñetti xaj. Bassirou Gueye nag mënul rawee noonu. Xalaat TV ko wax, mi ngi nii leer nañ. Waaw, yóbbu na saw fit nag trop.
Ay waay, Basirou la jaral li. Yow Basirou, dégg naa daaw na de, moo tax da ngeen a yeex. Tax ngeen ba Basirou jëlee bagaasam ak ay dem ak ay doomam yëpp, daw nañ dem France. Ay mbir day gaaw. Président Diomaye, da ngaa gàdd say bras dem Japon, Basirou gàdd ay bagaasam dem Paris. Léegi Basirou nag, kan moo koy téye? Xalaat TV nee na Basirou dem. Yéen a bëgg a tas di waajal di yeex. Basirou jëli bagaasam, mu nga France. Léegi nu ñuy def ñun gars yi? Lu coolu coolu bari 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 bari, bu leen fàtte UEMOA 7% lay laaj, ñun ñu ngi ci 12,1%. Réew mi nag, ku leen wax du baax, ñii di opposé ak caat ak yooyu, bu leen leen tànn. Réew mi day baax par force, incha Allah. 7 nan nu laaj, ñun ñu ngi ci 12, yéen 12%, 12%. Est-ce que xam ngeen loolu ñaata milliards nañ gañe? Te lii premier semestre bi ne nekk mooy xaaju année bi, nekkatul deuxième semestre. Wolof Njaay nee na ku la jox ndékk, bu la nee naa la jox añ, gëm ko, waxuma la ak reer nag. Doxal leen waay.
Bu ñu lancé enquête, normalement kenn waratul génn. Te déggoon naa fan yi passé ñu ne ministre de la Justice joxe na ndigal, te pourtant sëñ Bassirou Gueye génn na, te bokk na ci kër lu xewoon 2021 ba 2000. Waaw, lu xewoon 2021, nekkoon na procureur. Normalement bu ñu lancé enquête tak, képp ku ci bokkoon wala ñu njorte ni bokkoon nga ci, doo génn. Lii day wane ni enquête boobu ñu lancé pour fooye patriotes yi rek la, pour tëj seen lami. Bu ñu génnee ne justice, ñeneen génn ne xanaa gisoo leen lancé nañ enquête. Le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Da ngeen yàkkamti. Nii nañ koy jàppee ak ñun ba 2029 jot, ñu nekk fii di lay. Ñun nañ teg ay con quoi. Ana dossier Mancabou? Avocat bi nee ne gars yi bu ñu bëggoon mu leer, moom déposé na plainte depuis 2 ans. Plainte boobu nañuy dem activer. Am na ko doon surveiller Mancabou une semaine balaa ñu koy jàpp. Turam, numéro am, et cetera mi ngi ci plainte bi. Gars yi nekk di convoqué ay ñu kenn xamul. Léegi loolu leen si déggaat dara. Enquête bi tamit noonu la rek. Xale yi convoqué guñu kenn boobu ba léegi. Bu ma kenn ne nag xëy na ñu ngi enquêté ci suuf. Enquête bii du enquête yoo xam ne danga koy def te kenn du ko yëg. Par exemple Kocc Barma moom mun nañ enquêté te kenn du ko yëg, kenn xamu ko woon. Policiers yi mun nañ njort ni ki mooy Kocc Barma, ñu koy surveiller di xool fi muy dugg, ki muy waxal, et cetera. Tant que jàpp ñu ko, duñu xam ni demoon nañ def enquête. Mais bii bu dee instant yi dañoo nekk di enquête, di surveiller ay nit, di xool fi ñuy dugg, li ñuy lekk, ki ñuy waxal, ñooñ perte temps. Yoon bu gën a gaaw mooy convoqué recruteur de nervi yi, te xam nañu leen, te porté nañu leen plainte. Convoqué rek, mbir yi leer. Gars yi daal dañoo foog ni ñun patriotes yi xam naa ay nag lañ nag, mun nañu nax quoi. Sëñ Bassirou Gueye xulle nañ ba mu ndaw moom it.
Bismillah.
Président Diomaye décision jël na ko de, réconciliation la wax.
Bal ba takka na fuy takk jamono ji kay diggante Caat ak patriote yi. Caat nag dof la, yàgg naa la ko wax, sa génn bi baaxul. Ñii dañoo mer.
Koo gis xol baa ngi fees dell ak i nakar. Am nañu ku ñu mere te mënuñu koo supprimer parce que dañuy bañ a zone wu kilifa gi muy président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Yow Thiat Y'en a marre, dof bi, si diggante bi nga génn nga naan da ngay génnee son. Moo tax loo ci gis lan mooy conséquence bi? Peuple bépp yaa ngi rap, xale jigéen yaa ngi rap, mère yaa ngi rap, paa yaa ngi rap, xale yaa ngi rap, ñëpp a ngi rap. Suppi la mer bi, dof nga Thiat, sa génn bi baaxul, bàyyil di génn sa génnum jàmbur. Yàgg naa la ko wax, instant bi ñëpp la amee sa son bi, kenn xamul lan lay saf. Am nga problème, ñii dañoo mer, am nañu ku ñu mere te mënuñu ko wax. Bu boobaa dañuy gêner président Ousmane Sonko. Si diggante bi nga génn si génnum jàmbur, Thiat dof nga, nelaw nga. Moo tax yaa ngi dégg lool ak loolu. Maire yaa ngi rap, maire yaa ngi rap, xale yu góor yaa ngi rap, xale yu jigéen yaa ngi rap, paa yi si boppam ñu ngi rap pour def réplique seeni kaw. Thiat Y'en a marre, dof nga, bàyyil di génn si génnum jàmbur. Ñii dañoo mer, seen xol yi dañoo fees dell. Ndax lan? Parce que dañoo bëgg justice. Justice la ñu bëgg, amaguñu justice. Seen xol yaa ngi takk, seen xol yaa ngi bëx-bëx si diggante bi nga génn. Moo tax suppi na la sa mer bi, dof nga Thiat, kenn du génn si génnum jàmbur. Rapport.
Caas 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 Thiat, ñàkk nga jom. Thiat, ñàkk nga fulla. Thiat, yow duul tàppet nga bu ngand. Yow Macky Sall dalaa tëbal ba nga dem ba dëkk yow. Kon waaw, yaa yey nguur gi ci boppam ñoo seetaan lu ne ci réew mi, lu neex waaye def. Yow ñàkk nga jom trop, wuti liggéey waay.
Ñun moom ku ñu yeb rek Diomaye a tax mu yeb. Waaw, bu ñu demee ba rappeur bu gàlli sañ a taxaw naan seen premier ministre bi wax lu dul dëgg, moo tax ñu amande ko 200 millions, te rapport boobu nekk lu existé. Ah, amul lenn luñ doon xeex ñun te justice daanuñu ci, te yéen amul leen benn courage yu jëlaat dossier yooyu tegaat ko ci taabal ji, tàppe ci taabal ji, ñu àttewaat ko. Te sam ànd sàmm jikko yi de ba ñuy xeex dab nañu ca xeex ba nañu am yóbbaale leen lii. Gannaaw da ngeen di xeex, saa bu ngeen gañee combat bi ngeen criminaliser leen góor jigéen. Ban xeexee ba gañee combat bi, dañoo amaat fulla lool, ñoo taxaw ne waaw, gannaaw gañe ngeen combat bi, mi ngi bëgg a yàgg, criminaliser leen ñu góor jigéen. Ñun nag tey ku taxawoon wax ñi dee woon ci xeex bi ne leen président Diomaye de ma ngay ànd ak jabaru ministre Macky Sall Touba, du ko gëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñëw ci Thiat, di laaj Thiat: yow Thiat, lan lañ la mus a fal ci réew mi ak lan nga mus a tekki ci réew mi ba tax ngay yor passeport diplomate? Passeport diplomate du n'importe qui lañ koy jox. Thiat, sa intérêt dafa menacé wu, moo tax nga génn ne yaay dangay opposé wu, génn sa woyu xamadi, sa woyu reewande. Gis nga fii ñu la gën a buccatiku nga fi fekk, ñoo xamante ne ñi boo defee benn ñu delloo la 100. Yow gis nga Thiat, Ousmane Sonko mii nga bëgg a def morom, jëlal sa baay nga def ko morom, moo gën a gaaw nga jël Ousmane Sonko bëgg ko def morom. Yow fii nga nekk xeex bi ba muy tàng nga ni may ñu naan ani Thiat, ani Thiat, nekkate boobu dangaa daw dem États-Unis ne dangaa faju ji. Ñi fi nekk ngeen yeb, ñi fi nekk nga yeb, ndax ki fi nekkoon doonul woon maye dara. Un, deux, trois, firi parab, mu jël la noqale ci kaso bi. Ndegam ku takk bracelet lañ bàyyiwul woon, masama ku yor làmmiñam di wax, te boobu sëqat sax ñemewoo ko. Tey ñuy wax nag nga génn sa woyu reewande gi. Thiat, dangay yem, dangay yem ci kudd mbaa ñu roof la ci gayar ak sa njañ loo xamante ne lii nga di ma niroog dëmm boo xamante ne bi dangaa rëbbi ji ba sooy ñëw jafur taxaw di wax la la saf. Gis nga, dëgg la, rupture la ñu wax de, waaye jub-jubal jubbanti it mi ngi fi. Ku fi def loo fi warta def, ñu jàpp la noq la ci kaso bi. Man damay déglu sax ba xam ndax kii ni ko wax te procureur du lu muy xaar pour autosaisir ci yow. Loolu la ñuy xaar, ndax Khalifa rappeur nga ne ñu jël ko téye ko par diffamation, dégg nga, ñëf ko ci kaso bi ba nëga ni mi ngi toog di xaar. Te Khalifa rappeur daa xeexal réew mi, baayam xeexal réew mi. Ñi mérité kaso ñoom la ñu bàyyi ci biti, ñi mérité wul kaso nag ñoom la ñu jël dugal ci biir kaso bi. Gis nga lii, injustice bii daf fee war a jeex. Patriotes yi dañuy demander justice soit faite, ndax nag lii lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Sinon lii ma gis nii fa mu jëm neexul de, te lay xeeñ tamit neexul. Bés bu ñu bàyyee nag ba patriotes yi jóg war a defal si, war a defarante, war a kii fayalte seen bopp, su boobaa yaa wéy li dina bari de, yuuxu dina jub fuñ ko foogee. Te yaakaar naa ni Justice bi du xaar ñu egg foofu ak ñoom. Wasalaam.
Waa Pastef, neexul ba neex, mais yéen a tooñ Thiat de. Barki Yàlla, yéen a ko tooñ. Yéen xamu leen ni jamono ji Thiat otage la. Thiat n'est pas libre de ses mouvements. Thiat est sous l'emprise des Koulouna. Je vais vous expliquer. Thiat, boo xoolee texte bi sax, Thiat bindu ko de. Wër na Yàlla, dem leen ci panel yi ak ci télévision yi, li APR di wax moom la Thiat ñëw répété. APR ñoo ko bindal texte yi. Li sabab loolu noonu mooy Kaliphone Sall moo foroon ay taati neenu Thiat ci benn ex Thiat, jalu Thiat boo xamante ne tey moo ko jaay téléphone, fàtte réinitialiser li nga xam ne moom mooy téléphone bi. Boo ngeen xoolee sax, looloo sababoon jubóowu Macky Sall ak Kaliphone Sall, parce que Kaliphone Sall moo leen jox li ñu gënoon soxla, jaay ko ay taati neenu Thiat. Moo tax Thiat bi Macky Sall di rey Sénégalais yi, mu def tekk, tëj gatam, jël lépp def ko ci gatam. Moo tax Thiat musu leen ko dégg tey bi Macky Sall di voté loi amnistie bi génn. Léegi wax leen ma, de 2021 jàpp 2023 bi Macky Sall di rey Sénégalais yi, Thiat fan la nekkoon? Nekk États-Unis, mënu koo tere tijji gatam comme ni mu koy defee léegi. Léegi nag APR ñoo koy bindalee texte ne ko waxal lii, waxal lii, waxal lee, defal lii, defal lii, defal lee. Vu que gouvernement bi ñu ngi avancé def li nga xam ne moom la ñu war a def. Waaye itam le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na plan, parce que tey Seydina Ousmane Sène, lépp lu ñu mës a wax teg nañ ci bët, mooy ñi nga xam ne ñoo sàcc alali réew mi. Tey ñoo nekk di financer ay Thiat, di leen chantage, di def ay affaire. Kon Thiat actuellement li mu gën a soxla mooy ndimbal. Libéré Thiat, man laay wax free Thiat. Fexe leen ñu libéré Thiat. Taati neen yi nga xamante ni tey moom la APR yoon, ñu xool ñu koy def ba récupérer ko ngir Thiat mën a moomaat boppam. Voilà.
Asalaamaaleykum. Mais nag gars yi, mais nag patriotes yi, mais nag bàyyi fair play. Ah yee, foog ñu nangu tamit de. Yee, Omar Cyril Touré, maanaam Thiat, mais son bu mu def, mais il en a le plein droit, am na droit def ko, parce que yëg-yëgam la, li mu sentir ci réew mi, il a le droit de le faire et de le sortir. Néanmoins ñun xam nañ ne musicalement, boo dégloo son bi, contenu musical bi, c'est rien du tout. Tu sens que ni Omar Cyril Touré sans Kilifeu ak Mollah Morgun autour de lui, il n'est rien du tout, parce que musicalement le contenu, il y a rien du tout. Bon, li mu wax nag, bon, yëg-yëgu boppam la, nañ ko nangul, parce qu'on est dans un pays démocratique. Et puis il faut savoir que ah booy benn instant boo toogee ni tamit koom-koom bi li nga tàmmoon, xaalis bu salte bi nii ñëwul, xam nga il faut que nga def benn affaire pour mën a laalaat. Xam naa ne instant yi am na yenn kulunaa yoo xam ne ñoo ngi commencé di ko graisser tamit. Benn instant nii ci loolu lay dundee, mais coow jubul, nañ ko nangul, parce que c'est un artiste, un artiste boo xam ne tey jii sans ses collabos il n'est rien du tout. Ça se sent musicalement et ñun artistes yi ñu xam nañ loolu. Mais nag bàyyi, on est dans un pays démocratique nag. Omar am na droit génnee son, Thiat am na droit génnee son. On prône pour la respect, non?